Voté loi, jikki saa ñu dàq ko, ñu bàyyi ay góor jigéen. Ñu ne leen góor jigéen yooyu dañ leen defar ay passeport pour ñu génn réew mi. Yéen doo leen xeex injustice. Yéen kañ ngeen di génn réew mi, ngeen nekk ay doomu aadama, ay gor, liggéey ci réew mi, di dem di ci ambassade yi, di déposer ay kayit, di ko fay, ñu bañ leen ko may? Mais ay doomu xaraam yu yàq suñuy société, ay góor jigéen yor seen feebar, jël ko di ko wàllante suñuy doom, nekk foofu, juddoo fa, yaroo fa, màggee, ñu yàq suñuy mœurs. Ñooñu ñooy tëddante seen biir, di def ay soirée partout, di def bu weex bi, di jël blanchiment yooyu yëpp, ñu jël leen, génne leen. Doomu xaraam bi di liggéeyee de RTS génn démba, taxaw, sol chemise am, takk ay montre am, sol lunette am, toog di justifié wu, di justifié wu comme de rien n'était. Et Saliou Dicko dafa jàng, am diplôme am. Nit munoo ko jël nga tëj ko pendant combien de avant nga koy tëj, nga jël ko enquête ko, PV bi fuité, ñëpp dégg ko ba pare, yow nga génn nga ne police tooñ na la, te yow dooroo plainte, nga ne yow doo góor jigéen. Lan moo tax dooroo plainte Saliou Dicko? Lan moo tax dooroo ko plainte ne ko danga maa jiiñ, dangaa salir sama tur, duma góor jigéen? Defoo ko parce que xam nga lu ñu gis sa téléphone. Ala góor buy yónnee góor Azura nii, bu nekkoon jigéen moo yónnee ko moo namour bébé, xaw ma nii tu yow danga ma kii, bu boobaa du ñu ne waa yow kii feebarul. Góor dina yónnee moroomu góoram message. Léegi yow nga ñëw, ñu jox la temps d'antenne, nga taxaw nga ne yow da ngay justifié wu, dañ la war a dugalaat ci société bi, dañ la war a intégrer. Lu ñu doon wax yépp ay xam nga lan la ñuy préparer. Yéen a ngi toog di seetaan. Arona Benga jàpp nañ ko ci bu weex bi, ñu xëy xëy suba teel ñu invité ko ci télé, mu ne day def biographie. Ñu pare ci, ñu gis ko mu dugg ci télé télévisé yi, ñu normaliser ko. Barki démba, sama cin baa ngi xam sax, barki démba la ñu waxaat Arona Benga delluwaat na ca kaso ba. Xam ngeen ñu ngi fowee suñu jeunesse, ñu ngi fowee l'avenir de nos enfants. Bëgg nañu normaliser que malgré ne voté nañu loi góor jigéen, góor jigéen il peut tout se permettre. Léegi nag dinañ dem ba benn jamono, ñun sénégalais ñoo koy lijjanti suñu bopp, parce que mënuñu leen dénk justice, ngeen war a doxal justice, am yu yàq suñuy mœurs. Bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Ñu jàpp ci ay nit, ngeen xëy xëy bàyyi leen ñu dem ci ñoo xam ne ñu ngi séddale feebar bi. Après ñu xëy, sénégalais yi mer parce que dugg na ci seeni njaboot, ñu fajal seen bopp, ngeen ne waruñu woon. Xam nga loolu lan lay jur? Anarchie. Dëkk bu amul yoon, anarchie rek la mën a jur. Te lii ngeen bëgg def nii, bëgg ñu andil ki nekk RTS mu ñëw, après bu subaa ngeen andil ñu Pape Cheikh Diallo mu toog RTS tagg ko, ragg ko, luñ ko doon wax du dëgg, dañ koo tëj injustement, dañ koo nii, dañ ko laa. Ma ne leen Saliou Dicko nekkul ci caaxaan, nekkul ci caaxaan. Te Cheikh Sadibou mii mën na ko wax, ñun topp nañu dossier bi ñaata yoon la ñu dem. Kan mooy joxe, Cheikh Sadibou, ban site mooy joxe information yu normal yi yoo xam ne gendarmerie laa la wax, seen site officiel dañ ko ci dugal, créé wuñu benn dossier. Ngeen bëgg-bëgg xëy ragg Pape Cheikh, ragg Djibi Dramé, ragg ay nit, mel ni ñun dossier bi ñun dañ cee war a am Alzheimer. Te loolu yépp du kenn, Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nekk ci réew mi, jël intérêt am, jël intérêt parti wam, dem fekk ji ay lobby pour xeex benn nit bu tudd Ousmane Sonko, pour wan ne ko xoolal, déposé na benn loi, voté nañ ko, mais tey la ñu gën a yaatal. Te ñu ngeen di def mu ngi dangereux. Les Jeux olympiques approchent. Ku xamul les Jeux olympiques, dëkk bu yàqu, Jeux olympiques moo ko yàq, parce que dañuy fekk dëkk yu pauvre comme le Sénégal, ñu ñëw andi fa ay sportifs de haut niveau, ay góor jigéen lañu. Bu ñu ñëwee tuddee suñu doom yi, bu ñu ñëwee cagatu ak suñu doom yi, jox leen xaalis, parce que dëkk bi nit ñi dañoo xiif. Ñun pareeguñu pour accueillir les Jeux olympiques. Lii la ñuy xeex.
Ci ginnaaw.
Te ku tiitul xeexoo sa njaboot. Gis nga ñii sportif yi di ñëw, la majeure partie dañoo feebar. Tax dañuy tëdd ci ginnaaw, la majeure partie dañoo feebar, dañoo yor seen doomu jàngoro di ñëw ci pays pauvre. Afrique du Sud dañoo demoon ba dëkk bi ñëpp a feebaroon, ñëpp a am sida. Te bés bu ñu dof dofloo ba Sénégal bokk ci ligne rouge Sénégal, yéen di ngeen bëgg génn réew mi, ñu def leen sous quarantaine. Te dinaa leen wax benn, ma doog a may Cheikh Sadibou. Feebaru sida ñaari garab la, ñaari garab la. Dafa am garab bu efficace bi, boobu ñu am alal ñoo ko am, mooy ici en France, parce que dañoo am sécurité sociale boo xam ne mooy fay garab bi. Afrique, garab boo xam ne dose bu ndaw la am, bu bon bi.
Moom lañ leen di jaay parce que amoo leen maanaam amoo leen financement. Xam nga nit dara boo koy créer, da ngay bëgg mu attirer xaalis bu bëri. France, ñun dañoo am sécurité sociale, dañuy cotiser. Kon garab bu baax bi lañ ñuy jox. Yéen Afrique déjà dañuy wër dinaa Afrique da ngeen di jur, da ngeen di jur, da ngeen jur. Lii moo tax ñu andi immigration clandestin. Ñu naan dañ koy xeex, xeexuñu ko, au contraire dañ ko bëgg, parce que plus ngeen di jël ndox bi di dee, parce que xam nañ ne du 100 % yee ñëw, 80 ba 70 % yi dañuy dee ci ndox bi. Ñoom loolu moo leen neex pour réduire la masse des Africains, parce que nee nañ seen jur dafa bëri. Ñëw nañu andi planification familiale, bëggoo leen ko jël, ñu ngi koy dugal ci école yi, bëgg jël suñu doom yi di leen pikiir. Ba léegi loolu am na ñu mu ancré, ñoo xam ne ñoom bëgguñu ko, ñoom bëgguñu ko, duñ ko jël, duñ ko mës a jël. Mais am na ñoo xam ne ni ñu ngi koy jël. Ñaata xale ñooy dem école yor ay pilule di ko naan, di tëdd, te seen parents yi xamuñu ko, ñu leen koy jox gratuitement? Xale bu ndaw ci biir école ñuy jël préservatif di la ko jox, loolu mooy joxel sa bopp. Yooyu yëpp ñu koy dugal, gisoo leen ko. Yooyu yëpp pour rey leen. Dama ne leen garab bi ñaar la, bu baax bi moo nekk fii ci Occident bi. Lan moo tax Pape Cheikh di jóge Sénégal di dem di faju États-Unis? Parce que dafa xam ne meilleur traitement bi fii la nekk, nekkul Sénégal. Léegi nag yéen dof yi, bu ñu leen wàllee feebar bi ba pare, jox leen garab bu bon bi, muy gën di wàññi seen système immunitaire, ñu dem ba xam ne ni fii ligne rouge la, dañ leen di mettre en quarantaine. Covid bi ba mu amee, dañoo mettre en quarantaine, ne dëkk bii du dem ci dëkk bee, parce que dëkk bee moo gën a bëri Covid, bu ko demee da koy jël, da koy andi fii. Ñun ñëpp loolu lañ leen di defal. Bés bu ñu leen mettre en quarantaine, di ngeen sonn, ndax boo fi amee jëkkër mu nekk fii, dañu naan ko doo demati. Ka nekk fee war a ñëw fekk si fii, dañu naan ko doo duggati. Te dañ ne Poutine def kii, kii def na ko, Trump def na ko. Coupe du monde bi gis ngeen, dane Sénégalais yi, supporters yi du ñu ñëw, duñu leen may visa, parce que ay truand ngeen, ay sàcc ngeen, da ngeen di trafic. Loo leen kayit boo leen liggéey trafic ko. Mais pourquoi ngeen di yàq suñu réputation comme ça? Lan moo tax ngeen di yàq suñu réputation comme ça en fait? Pourquoi ngeen bëgg yàqloo ñu suñu crédibilité? Yéen ñi soxor la en fait. Ba pare ngeen bëgg ko jël jiñ ko benn nit, te benn nit boobu ngeen koy jiiñ moo tax tey jii may xeex, Cheikh Sadibou di xeex, Azoura di xeex, Papis di xeex. Kon xanaa nit boobu moom ñëpp la yàq. Te ñun ñooy nit yoo xam ne ñooy xeex, xeex yëpp, xeex yëpp ñoo koy xeex. Patriote yi ñooy génn xeex góor jigéen, patriote yi ñooy génn xeex suukar, ñooy génn xeex ndox. Ñu ma ay Sénégal xanaa moom amul opposition? Mais je veux savoir en fait. Pastef bi ngeen di wax dafa bon, baaxul pour réew mi. Pastef mooy cotiser di dugal ci réew mi, moo fi andi bonne politique, moo fi andi débat politique, mooy xeex tout sur tous les fronts. Nekk leen ay nit. Jeux olympique bii, billaay walaay, di ngeen ci ñàkk seeni doom yu bëri, te feebar bi dina law ci yéen, ngeen bëgg faju, doo leen mën a faju. Ñu ni Sénégal sida mënul dund ci dëkk yu pauvre yi comme Sénégal, mënta ne. Waaw, nañ leen nax rek naan leen mën nañ ko faj, ngeen foog ne lu normal la. Déjà ñun amuñu hygiène, ñun ñooy am, dañoo nekk dëkk boo xam ne dangay am jëkkër, sa jëkkër am ñeenti jabar. Dëkk boo xam ne góor yi bu ñuy takk jabar duñ ko yóbbu testé ko, jigéen ñi bu ñuy dugg ci sëy duñu dem testé seen bopp, dañuy ñëw rek xamante ni rek dugg ci sëy, te xamuñu kooku fu mu jaar, xamuñu ban jàngoro. Nga ñëw tëddal Elisa, Elisa fekk am na doomu jàngoro bi, nga sëyat Mia, nga dem jël jàngoro bu nekk ci Elisa nga yóbbu ko Mia, Mia nga seqat moom, nga dem sëyalaat Faatu. Te sans feebar ñun dafa am ay gènes yoo xam ne dafay pousser suñu biir, si s'appelle des petites infections là. Dafa am koo xam ne bu juddoo dañuy dagg soccatam, soccat boobu mën na jur leneen. Nga tëddal ki am socc, nga dem tëddal sa jabar bee xam ne musul am socc, yaa ngi jël germe yi nekk ci sa jabar jooju am socc, nga dem yóbbul ko sa jabar beneen bu am socc. Su leen di wax jabar yu bëri, c'est pas que on est contre la polygamie, Yàlla moo ko fi wàcce, mais mënuñu polygamie dans une société boo xam ne les gens ils aiment pas aller se tester, les gens ils aiment pas dem xool seen wér gu yaram. Loolu dafay métti, dafay métti, dafay métti. Ñaata jigéen lañu jàpp ci dossier bi ñu am doomu jàngoro sida bi, te fekk ne ñoom dañoo vierge, dañ doon préserver seen kanam pour que góor bu ñuy sëyal nga am ba ne sama jabar daanu woon taxawaal, ndekete sa jabar moo dàq wër, feebar na bu yàgg, ci ginnaaw la doon joxe. Lii moo fi am. Léegi ñu bëgg ñu génn Pape xaw ma nan, Ibrahima xaw ma nan. Man démb j'étais sidérée, j'étais choquée, ma ne on est dans quel pays? Kii Buñ ko waxee, waxal lan la war a wax ak lan moo tax ñu koy may temps d'antenne. Man duma ko dugalaat ci société bi. Te Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, képp Zal Mbaye, ñoom ñëpp. Gis nga lii, buñ ko bàyyee mu jàll, jàpp leen ne xam nga ñoom Zal Mbaye amoon nañu fit di fëgg seen dënn, taxaw sol yëre jigéen di fëgg seen dënn, ñu toog di leen tapoter, di leen partager. Bii paa mooy raw réew mii. Damay ragal góor jigéen ñi ñoo koy diriger. Nañ leen toog di seetaan, nañ leen toog di seetaan, di ngeen jël seen tànk yi daw. Gis nga, dama naan xaw ma nan ba balaa muy doon taal bu kiiwa kiiwa kii, fay leen ko dès à présent, sinon nous tous on va souffrir. Ku jàpp ne xeex bii Pastef kese ko war a xeex, nax nga sa bopp. C'est un combat de tout un chacun. Ñun ñëpp on est dans le même bateau, dans le même bateau. Ñun ñëpp mënuñu dëkk Sénégal. Sénégal buy tàkk fii, du Ziguinchor kese mooy tàkk, fépp mooy tàkkandoo. On a qu'à se dire la vérité. Cette maladie là, c'est nous tous qui vont en subir. Ki nekk diaspora toog naan loolu du ma touché, nax nga sa bopp, ndax say mbokk ñu ngi Sénégal. Coono bu ñu daj rek, yow di nga ko daj, ndax bu dee dañoo feebar, yow yaay faj. Ne leen waxante dëgg. Kon sensibiliser leen seen doom te ñu wax non à ces góor jigéen ñuy génn di ñu leen di recevoir ci ay plateau de télé, ñuy am lu ñuy expliquer. Bu ñu expliquer dara, ay doomu xaraam lañ, baaxuñu. Suñu baaxoon du ñu yor seen doomu jàngoro bi di ko joxe, di def des soirées partout. Xam ngeen luy soirée partout? Maanaam ay góor nekk ci benn néeg, doon fa 5, 10, koo jël tëddee, koo jël juutal tëddee. Waaw, yow dossier bi fii lañu fekk. Léegi tey ñu bëgg a génn, bëgg setal, naan transmission volontaire amu fi. Loolu mooy lan? Ñuy feebar ba seen xotti, ñu defal leen test, test yi positif, amul benn test bu si négatif. Ñu xëy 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 rek bëgg ñu gëmloo ne teppewu leen dara. Clédor génn ne passeport yi pare na ba pare, képp ku ci génn jox nañ la sa passeport pour nga génn dëkk bi. Lan moo tax ñuy jël suñu passeport di ko jox ay nit? Ñun ñu bokk ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee ci, pour ñu am passeport c'est tout un problème. Ay nit nekk fi di tooñ ay nit, jël jàmm jàngoro bi kii, ñu joxal leen privilège di leen jox ay passeport, naan leen génn leen réew mi, def leen lu leen neex. Góor jigéen ñi ibbeeku leen, léegi mën ngeen tëddante seen biir, terewuñu dara. Et ab réew, il faut rester ferme. Ay loi ak ay constitution yu solide moo mën a yor ab réew. Gis nga, nit bu nekkee fenn taragal, lan moo tax ñuy wax àjjana ak safara? Ñun ñëpp dem deewuñu, xamuñu ndax àjjana ak safara existé na. Mais loolu buñ koy wax, c'est un métaphore pour que nit ñi di delloo si seen xel ci Yàlla, di ragal. Mais nit buy dox ci kaw suuf te amul dara lu mu ragal, mais lu ko neex lay def. C'est comme la justice. Soo xamee ne lii su ma ko defee dara du ma ci fekk, mais dama koy continuer te dama koy gën a aggraver. Te loolu ngeen nekk, yéen a ngi may doole góor jigéen ñi, mu neex mu nakari, lii moo am. Maa ngi jéggalu ci kàddu bu gudd bi. Ku bëgg ñëw na ñëw. Azu bu dee danga see am loo ci yokk balaa nga dem.
Sadibou jëlal, Sadibou.
Da lay traumatisé.
Sadibou ñëwal.
Waa, lii lan la? Kii tamit lan la?
Sadibou jëglal, gars yi dugg nañ suñu domaine nag.
Sadibou ñëwal.
Waaw, ñëw leen Mia.
Ja, waaw, maa ngi leen di
Waaw.
Sadibou, maa ngi lay siyaar frère, di la jox sa wàccuwaay.
Jëlal waaw.
Delloo siyaar, maa ngi leen di siyaar bu wér. Ja Mia, maa ngi lay bëggee, ah, di bëggee ku
Ziar naa leen yéen ñëpp, jaag nuyu naa leen, Papis, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar.
Mia, Ça va, ça va Mia, muy cool, lépp jàmm, nice. Robel, maa ngi lay siyaar frère, di la jox sa wàccuwaay.
Waaye ja, gis ngeen li fi sister bi li fi sister
Nuyu naa leen, nuyu naa leen, nuyu naa leen.
Robel, ñu ngi lay siyaar. Maanaam li fi sister Diva wax lépp moo am. Voilà, jàpp naa ni maanaam dossier góor jigéen yooyu noonu fekk na leen fi yéen ñëpp, maanaam début enquête yeeg ba niñ ko boucler nii ak lépp, ñun dañ ko topp. Yaakaar naa ni mënul am benn dossier boo am mu nekk ci loxo gendarmerie, ñu nekk di ci def liggéey bu mucc ayib, ñu am ay doomu aadama yuñ ci jàpp, mu am ay chef d'accusation yu bari yoo xamante ne nii dañ leen ko takkal étiquette di leen ko toppee, muy acte contre nature, transmission volontaire, mise en danger de la vie d'autrui, proxénétisme ak yeneen ak yeneen. Ñu dem ba ci biir, ñu ni dafa am insuffisance de charge bu am ci dossier bi, maanaam 20 doomu aadama ak lu tegal yoo xamante ne nii seeni mbir dafa am insuffisance de charge. Léegi am na ay góor jigéen yu ñu bàyyi. Sànq Diba mu ngi leen di wax wax ju am solo. Gis nga, man lu ma neex ci ay waxam mooy moom day Maanaam day pointer du doigt ki nga xamante ne nii mooy nday mbill gi, muy Bassirou Diomaye. Man moom laay joxañ baaraam. Lii lépp moo nekk ci ginnaaw, lii lépp moo nekk maanaam di ko manipuler. Parce que yaakaar naa ni gis ngeen loi durcissement bi, maanaam bi ko Ousmane Sonko, projet de loi bi ko Ousmane Sonko di yóbbu Assemblée nationale. Gis ngeen député APR yi ni ñu taxawee, maanaam opposition bi, doomu xaraam yi. Bi ñu nekkee biir Assemblée nationale, dañu croiser les bras, nee nañ ñoom du ñu voté li nga xamante ne nii mooy projet de loi bi fi Ousmane Sonko indi. Xam ngeen ni ñooñu ay doomeram la, ñooñu duñu ay jullit. Ñooñu maanaam booy segg maanaam seen jullite, fan nga koy segg ci ñoom, fan nga koy seet ci ñoom? Maanaam ay doomu aadama ñoom ñëpp ñu yore ay tullu, ñu yore ay turu jullit. Mu am loo xamante ne ni Yàlla sunu borom moo ko njëkk a criminaliser, muy lan? Homosexualité. Ñu am benn leader boo xamante ne nii, gis ngeen loi bi ni depuis 1960 ba léegi nii kenn ñemewu ko laal. Moom mu ñëw laal ko, indi durcissement des peines. Ousmane Sonko def ci liggéey bu mucc ayib. Maanaam lii moo raw criminalisation, moo ko raw 100 000 yoon. Ñu yóbbu ko biir Assemblée nationale, opposition bi, député opposition bi taxaw, ñoom nee nañ duñu voté loi bi. Man loolu man moo ma njëkk a jaaxal, loolu moo ma njëkk a def problème. Alors sénégalais yëpp mu toq seen nopp yi, attaqué wuñu benn député boo xamante ne nii jàppoon nga sa njàmbur ne man du ma voté loi bi. Bu doon yeneen pays d'Afrique la, barke alxuraan, da ngeen gis citoyen ñëpp dañuy génn def ay vidéo dal ci kaw député yooyu noonu. Ñëpp dañuy génn def ay vidéo dal ci kaw député yooyu noonu. Leen laa leen bëgg a xamal yéen sénégalais yi, gis ngeen doomu xaraam yi nii ngeen di gis, muy ñu ñuy wooyee waa APR ak keneen ak keneen koo xamante ne ni yaa ngi fi di xeex Ousmane Sonko. Gis ngeen ñi bëgguñu Sénégal. Bu ñu sañoon tey jii nii ñun ñëpp dañuy amee feebar sida. Bu ñu amee feebar sida ba pare, ñun ñëpp ñu doon ay góor jigéen, dem wuy ji seen ONG yi. Instant bii nii ñoom utuñu lu dul élargir maanaam seen communauté, yokk seen communauté. Fi mu toll nii maanaam ci mission boobu noonu la ñu nekk di dox. Te Diba mu ngi leen di wax benn wax bu am solo, maanaam yéen ñi ñëpp bàyyiwu leen ci xel. Gis ngeen fi mu nekk nii, seen vie moo nekk en danger. Barki Alquranul Karim, gis ngeen ñii góor jigéen ñi nii ñu bàyyi. Xam nga lan mooy nekk seen, maanaam lan mooy nekk seen mission fi mu toll nii? Parce que seen ONG instant bii nii benn mission lañ leen di doxloo. Xam nga mooy lan? Génn leen, bu ngeen génnee ñu buux leen xaalis bu bari, luwel leen ay oto, luwel leen ay appartement. Comme léegi dem nañ ba gaay nand nañ acte contre nature bi, maanaam muy góor ak góor di sëy, maanaam wala nit kuy sëy ak mala lu ci mel ni, wala jigéen ak jigéen. Léegi dem nañ ba nit ñi comprendre ko. Léegi lenn ngeen di def mooy nañ leen buux xaalis yéen ñëpp. Bu ñu leen buuxee xaalis, luyel leen ay appartement, luyel leen ay oto yu rafet, jox leen xaalis bu doy, ngeen jàpp ci xale yu jigéen ñi, parce que xale yu jigéen ñi Sénégal ñu bari ci ñoom dañu yomb. Xaalis da leen a jaral lu ne. Bëgg nañ cheveux yu cher, bëgg nañ portable bu cher, bëgg nañ vie bu luxe. Ngeen jàpp ci xale yi, tëddee ci xale yi, wàll leen feebar bi. Bu ngeen jàppee ci xale yooyu noonu, tëddee ci xale yooyu noonu, wàll leen feebar bi, ñooñu tamit dinañ dem wàll ji ko seeni yeneeni far, ñooñu tamit dem wàll ji ko seeni yeneeni gel. Feebar bi di law, di law, di law, di law, di law, di law. Ñan ñoo ciy sànku? Maanaam am na loo xamante ne nii dañ koy teel a xeex, dañ koy teel a xeex ca ba muy teel, mais du ñu bàyyi maanaam ba mbiri maanaam di waa dem ba nga xamante ne nii maanaam mënatuñ ci dara, ñu génn di wax. Ousmane Sonko bi muy dem Assemblée nationale, Diba, yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Maanaam projet de loi bi mu koy dugal, yéen ñëpp la woo. Si kullukum kuy sénégalais dalaa woo ne la maa ngi woo kullukum kuy sénégalais ngeen nekk sama ginnaaw, parce que yéen xam ngeen communauté internationale bi. Man chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen président bu ngeen fi mënti gis marionnette la. Man yàgg naa leen ko wax. Buñ ma bëggee woolu nañ ma woolu, man ci dëgg laay dee. Président bu ngeen fi mënti gis marionnette la, laa leen wax. Barke Alquranul Karim, dañu am ay njiit yu invisible, dañ leen di digal ñuy def, ñu leen di tere ñuy bàyyi. Ci ay ndigal la ñu nekk di dox. Barke Alquranul Karim, man wax naa leen ko, loi durcissement bi bi mu duggee, nee naa leen problème yi dina tàmbali di am, parce que communauté internationale dinañ jug, dinañ xub. Gis ngeen durcissement des peines bi bi mu jàllee, mais président ñaata jour la toog soog koo promulgué? Loolu du yoon. Maanaam gis nga loi bi bi mu jàllee rek, moom warul woon xaar, da ko waroon promulgué, parce que xam na ni lii nii maanaam lu baax la ci ñun. Mais ñaata jour la durée après mu promulgué ko? Bi mu ko promulgué ba pare, après lan moo ci topp? Diba, lan laa leen wax? Dama leen ni problème yi dina tàmbali.
Fan la ñu mujjee ak Ousmane Sonko? Dañ ko génne primature. Après fan la ñu mujj ak moom? Waa ji moo nekkaat ci réew mi, maanaam di yàq deram, di ut ay saagakat ñuy saaga waa ji, xëccaat bandi yëpp ci wetam, xëccaat criminel yëpp ci wetam. Lan moo waral loolu noonu? C'est parce que communauté internationale bi am na fu ñu ko jàpp, am na fu ñu ko téye. Moom mu yàgg a doon koo xamante ne nag mu yàgg a doon seen pion, yàgg a liggéeyandoog ñoom, yàgg di leen doxal ay mission, parce que loolu du tey, yàgg na. Duñ fi nekk sax maanaam di toog naan déedéet, lii dugg na fi, génn na fii. Yéen ñii ñëpp fekk na leen fi bi ñuy xaajaloo ñeenti parti, ñuy naan non non, ñun Ousmane Sonko fi mu ñu joxoñ fa lañ jëm, ñii naan déedéet, ñun duñu topp, maanaam lim ñu joxoñ baaxul. Fii yàgg nañ fi dóorante, rayante, gajjante, muy jijeeg Akhenaton ak ñun ñëpp, jaag ak divaaw ak ñun ñëpp. Demoon nañ ba nga xamante ne nii saa waay dañu xaajaloo woon, barke alxuraanul karim, demoon nañ ba dañu xaajaloo woon. Pour yéen ngeen xam ne rek patriote yi ñoom yàgg nañ comprendre waa ji mooy kan. Pour ngeen xam rek patriote yi yàgg nañ comprendre waa ji mooy kan. Man mënuma comprendre yow nga war a liggéey réew mi, nga war a defar réew mi, réew mi manqué na maanaam justice bu équitable. Xool leen ni ñuy gaspiller xaalis bi. Yow ñu ne la une bonne gouvernance, maanaam xoolal man gis nga jub, jubal, jubbanti bi rek dafa maanaam dafa muur lépp ndaysaan. Wallahi azim, jërëjëf Seydina Ousmane mu sell mi, jërëjëf Seydina Ousmane. Mais xoolal waa ji fi mu toll nii, diva lijjante ay xale yi kiiraay, magub kiiraay. Man xaw ma nuñ koy man comprendre ma quoi, man ban façon président ngeen am.
Nee na xale Kiiraay, maguy kiiraay.
Maguy kiiraay.
Jigéenu kiiraay, góoru.
Jigéenu kiiraay, góoru kiiraay. Yow moment bi nga war a liggéey dëkk bi, yow nga toog ci biir réew mi, yow nga liggéey dëkk bi, jëmale réew mi kanam. Nit ñi ñu ngi xiif, nit ñi ñoo ngi mar, dugg leen ci biir hôpital yi, malade yaa ngi dee rek. Dem leen fi nga xamante ne nii foofu la ñuy defee dialyse, amuñu ay machine. Malade ñu ngi soxla ay machines yoo xamante ne nii pour dialyse, sonn nañ. Yow nga war a lijjanti loolu, mais nga nekk ci biir dëkk bi politique, jàpp benn leader politique ne déedéet doo ko wàcc. Te yow kooku moo la faloon. Li ngay bañ a dégg, Yàlla sunu borom sa falu ci loxo kooku la ko jaarale. Te da ngay fàtte benn mbir, maanaam gis nga yow bu dul woon ak xale yi nga xamante ni ñoo tayle seen bakkan yi ni barki alquranul karim, fi nga toog nii doo fa toog. Billahi wallahi wal kitaabi. Ñun nag dañu doon ay ndaw yu am yar nag, ay ndaw yu am teggin yoo xamante ne nii maanaam dañuy jëfe ndigal. Te maanaam suñu sëriñ bi mu génnee keroog wax ak ñun, dañ ko déglu, dañ ko dégg. Yow jaraloo ñu dara, barki alquranul karim, jaraloo ñu wàcc maanaam suñu kaw lal yii nii naan yow dañuy jàkkaarloog yow, parce que yow lu tuuti nga ci ñun, lu ndaw nga ci ñun. C'est que Macky Sall moo fi nekkoon, mënaluñu woon tous. Yow Macky Sall bi mu fiy nekk, xoolal ñun dañ daan taal suñu laay bi, ñoo ngi woon fii bii Sénégal di ko yàq lu ne xeme, mënul woon ci ñun dara, mënul woon ci ñun tous, mënuñu woon jàpp, mënul woon am fenn fu mu aw pa jàpp ñu. Maanaam ñi mu doon jàpp ñëpp da leen doon for ci terrain bi. Booy dañuy génn manifester, gars yi bàyyi ba booy di waaj a ñibbi, ñu for leen ci terrain bi. Booy bu ñuy ñibbi ñuy for ay innocent yoo xam ne defuñu dara, ñooñu la ñuy for di jàpp. Mais gaynde yi fi nekkoon, wër ngeen gaynde yi bay bëgg a dee, mënu leen jàpp gaynde yi fi nekkoon. Te chaque jour dañ doon taal suñu live bi, maanaam chaque jour dañ doon taal suñu live bi. Léegi nag loolu nag mënu fee am saawaay. Yow nga bëgg a ñëw ci biir réew mi, maanaam bëgg ñoo tere wax, bëgg ñoo noppiloo, loolu du am. Liberté d'expression, c'est le droit de dire, écrire. Ñun dañuy partager ñun suñuy pensée, loolu doo ñu ko teree def. Lii di article 8 bi nekk ci constitution sénégalaise, maanaam daf ñu ko may, daf ñu ko may. Lu tax mu garanti lii de la liberté d'opinion et la liberté de manifestation. Alors léegi nag yow nga bëgg ñoo, ngeen bëgg ñoo teree wax, dañuy wax, dañuy def ay caricature, dañuy critiquer le gouvernement parce que liggéeyoo, say ministre liggéeyuñu, nga am ay ministres yu incompétent ñoo xamante ne ni xamuñu dara, seen bopp yi dara nekku ci. Moment bi ngeen war a liggéey doxal Sénégal, mais déedéet, ngeen nekk fi maanaam di politique, nekk ci ay affaire yu ñàkk fayda, ay affaire yu ñàkk fulla. Ay militant bu ñu génnee wax ngeen jàpp tëj ci yoo xamante ne ni maanaam jarul sax di jàpp nit di tëj, parce que làmmiñu daaroo ñu nii liñ ko jàppee tëj saa waay tegu leen ko fenn. Keneen ak keneen liñ leen jàppee tëj tegu leen ko fenn. Adama Diop mii nii liñ ko jàppee tëj tegu leen ko fenn. Mais Adama Diop, elle a raison. Adama Diop li mu wax dëgg la, mais saa waay jigéen moo ko jàpp dëkkam, moo ko yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf. Mais loolu dëgg la, jigéen moo ko gañe biir dëkkam, jigéenu célibataire.
Jigéenu célibataire moo ko gañe biir dëkkam. Nañ leen waxante dëgg. Sénégal nag moo bëri naaféq, bëri seytaane. Sénégal dafa bëri ay munaafiquun, maanaam ay nit yoo xamante ne nii ñemewuñu dëgg. Li leen Diva doon wax sànq rek a ci am de. Maanaam gis ngeen, bu ngeen bëggee libérer seen bopp, bu ngeen bëggee jot seen indépendance, maanaam da ngeen di ñeme dee ci dëgg. Bu leen ragal kaso. Ousmane Sonko, maanaam bi ngeen di dugg ci mbir mi, wax na leen ko bu yàgg, ne woon na leen mbir mii nii dugg kaso moo ci gën a yomb. Amul nag da ngeen di nekk fii maanaam naan da ngeen di nakarlu dara fii. Bu fi kenn nakarlu tus, lan ngeen di nakarlu? Ñun ay révolutionnaire lañ. Da ngeen war a xam ne ñun ki ñu àndal ñun c'est un missionnaire. Yàlla sunu borom boole ñook moom. Lu tax Yàlla sunu borom boole ñook Ousmane Sonko, yéen xamu leen ko. Diva wu ñu ni dafa xamul luy politique. Jack dafa xamul luy politique. Yéen ñi nekk ci kaw panel bi, yéen ñi ñëpp, kenn xamu ci woon luy politique. 2021 ngeen xam luy politique. 2021 ngeen xam luy politique. Maanaam 2021 ngeen dugg ci luy politique dëgg-dëgg, tàmbali nekk ci débat yi ak yeneen ak yeneen, di jàppale seen benn leader, parce que gis ngeen ni kii dañu nekk di ko teg injustice, parce que gis ngeen ne Sénégal am na maanaam benn gang boo xamante ne nii, benn système boo xamante ne dañu bëgg a jaay Sénégal. Ngeen ñëw ne déedéet, duñ si dal. Kon ngeen war a xam ne loolu noonu lépp Yàlla la. 2021, 2022, 2023 ba 2024, lan lañ fi dajul ñun? Ñaata manifestation ngeen génn? Procès Mame Mbaye Niang fii la leen fekk. Lu ne def nañ ko Ousmane Sonko, séquestré nañ ko këram 55 jours, mënuñu ci moom dara. Morolan bi ñu demoon Morolan ànd ak Ousmane Sonko, gis nañ liñ fa dund. Maanaam waa ji bu doon mënoon nañ ci moom dara, barke Alquranul Karim, kon liquidé nañ ko bu yàgg. Mais mënuluñu ko tous. Ngir lan? Grâce à vous, yéen patriotes yi ngeen xamante ne ni ay jàmbaar ngeen, ay champion ngeen. Barke Alquranul Karim, yéen kuy taxaw naan maanaam da ngeen réew, da ngeen ñàkk teggin, c'est parce que nekkul ci dëgg. Parce que yéen ci dëgg ngeen di dox, ci dëgg ngeen di yeewoo, ci dëgg ngeen di tëddee. Barke Alquranul Karim, ndax seen leader loolu la leen jàngal, seen leader loolu la leen jàngal. Sànq nag, sànq kii nu mu tuddati, sànq Visa dafa wax wax bu am solo, muy waa APR yi nii xamuñu chiffre, xamuñu bilan, xamuñu dara, ay dof lañ, ñii wéruñu. Ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ne ñoom wéruñu. Ñii duñ fi nekk sax maanaam di débat d'idées ak ñoom, parce que amuñu bopp, amuñu xam-xam, amuñu, wéruñu. Ñoom benn nit la ñuy xeex, benn doomu aadama, benn jëmm la ñuy xeex, muy Seydina Ousmane mu sell mi, te mënuñ ci moom dara. Billahi wallahi wal kitaabi. Li ki nga xamante ne nii Firawna mënul woon ci Seydina Moussa, barke Alquranul Karim, loolu ngeen mënul ci Seydina Ousmane mu sell mi. Kii maanaam bu du toon ak ki nga xamante ne nii Yàlla sunu borom da ko sampal boppam, barke Alquranul Karim, ngir mu jënd Afrique, billahi wallahi, kon mënal ngeen ko dara. Man dama naan man benn Mamadou Dia laa gisaat rek, barke Alquranul Karim, benn Mamadou Dia man moo nekkaat suma kanam nii ma koy gis, te kii moo raw Mamadou Dia, barke Alquranul Karim. Muy benn leader boo xam ne luñ ko tegul ci àdduna bi amul, luñ ko tegul ci Sénégal amul, mu dëkk ko. Wallahi azim, musul génn maanaam toxoñ ay bëtam, musul génn ngeen gis kanam gi triste. Saa yu génnee ndeysaan, lan ngeen di gis ci kanam gi? Mbégte. Ngir lan? Dafa ànd ak Yàlla. Nit bu ñu doomu aadama bu ngeen gis nag ñu koy tuumaal, di ko tuumaal ak di ko wor ak di ko wor, kooku xam leen ne kooku nitu Yàlla la. Nitu Yàlla yi nag bari na façon. Xutbu zamaana ngi fi, wàlli wa ngi fi, mujjadita ngi fi, leneen ak leneen a ngi fi. Mais borom xam-xam yi ñoom seen jëmi bopp, barki darajay Alquranul Karim, ñoom xam nañ koy Seydina Ousmane, ndax dañuy jël seen kurus yi di ñaan Yàlla. Guddi gi bu jotee dañuy fanaani ji diwaan. Ñoom ñëpp xam nañ koy Seydina Ousmane. Sëñ Xaadim Mbàkke, dem leen ngeen déglu ji ko li mu wax ci Seydina Ousmane, barke Alquranul Karim. Nee na leen soxlawu ma ko gis, soxlawu ma audience, dama koo bëggal sama bopp te Yàlla rek tax. Te kooku, barke Alquranul Karim, wàlliw kaamaal la, billahi wallahi wal kitaabi. Xool leen maanaam kàddu yooyu noonu mu yëkkati jëmale ko ci Seydina Ousmane. Waxuma leen sëñ Xaadim Mbàkke rek, mais xool leen sëñ Moustapha Saliou mi fi nekkoon. Yal na Yàlla sunu borom, yal na suuf woyof, yal na suuf woyof ci kawam. Xool leen sëñ Moustapha Saliou, xool leen sëñ Cheikh Saliou Mbàkke, xool leen fi ñu tegoon Seydina Ousmane. Ba pare Seydina Ousmane, lu ngeen ci xamul mooy Seydina Ousmane dafa bokk ci njabootu maam Thierno Birahim Mbàkke ji. Ci kër maam Thierno Birahim Mbàkke la jokku, barke Alxuraanul Karim. Bu ngeen gisee muriti maanaam ñu téye ko, bëgg ko, am fuñ ko teg, barki Seydina Muhammad, dafa am lu tax. Bu ngeen gisee ñaseen yeeg laayeen yeeg ñeneen ak ñeneen téye ko, bëgg ko, dafa am lu tax. Billaay wallahi wal kitaabi. Te loolu maanaam 2029 lay leer, incha Allahu rabbi. Ci li ngeen nekk nii, nekk leen ci, wëyal leen, doxal leen comme li leen seen leader sant. Nekk leen ci massification yi, nekk leen ci njaayum carte yi. Lu tax Yàlla sunu borom dugal ci xelam njaayum carte? Non, loolu moom rek moo ko xam, ndax Seydina Ousmane dafa doon doomu aadama boo xamante ne nii day gis lu ñëwagul. Billaay wallahi wal kitaabi. Xool leen ñi nga xamante ne nii ñu ngi woon ci ginnaawam di ko yàq ak di ko wax lu bon ak di ko tuumaal.
Dem leen ngeen def yi ay investigation. Ñii dee nañ, ñii torox nañ, ñii wopp nañ. Ani Mamour Diallo borom 93 milliards yi? Xam ngeen ba ban feebar la amee fi mu toll nii? Insuffisance rénale la amee. Mamour Diallo, kañ ngeen ko gëj a gis ci télé yi? Kañ ngeen ko gëj a gis ci télé yi? Ñi doon topp ci ginnaaw Ousmane Sonko di ko saaga ak naan moo def lii, moo def lii, di ko tuumaal, ngir Yàlla ak yonante bi, dem leen ngeen def yi des investigations. Ñu bari ci ñoom faatu nañ, ñu bari ci ñoom dee nañ, ñu bari ci ñoom feebar nañ tëdd. Barke Alquranul Karim, ñu bari ci ñoom nag torox nañ. Mooy ñi ngay gis nii ay Fuuta Tampek, ñu ndaw ñeek ay Californie, ay Mola Morgan, ñoom ñii nii ñëpp dañu doon ay doomu aadama yoo xam ne dañu torox. Faaw ngeen xam loolu, bu leen fàtte. Mollah Morgun am na benn jour boo xamante ne nii moo génn def vidéo, duul ay duulam ñu tooy xepp, ne Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko maanaam di ngeen gis ay vidéo ci moom, patati dugg na fi, fen ay fen yu tooy xepp. Barke Alquranul Karim, loolu mu defoon Seydina Ousmane moo ko topp ba léegi nii. Ay El Prési yii nii ngeen di dégg, Diba, bëggatuma sax nga koy maanaam turam nga koy jàllale ci sa kaw panel yow, ay El Prési yii nii. Parce que booy boobu noonu maanaam mooy booy yi nga xamante ne ñoom jàppoon nañ ne maanaam projet bi am na moccaat, ñoom jàppoon nañ ne maanaam Pastef.
Cheikh Sadibou day takk jabar, def na shooting, xaalis dugg na.
Non, yow loolu ngay wax ndànk. Maanaam gis nga booy boobu noonu, pour wan la ni utkatu xaalis la. Booy boobu noonu man maa ko njëkk a wàcce sur le terrain. Diba, El Prési sama fils la, man maa ko njëkk a wàcce sur le terrain, maa ko njëkk a yóbbu nday Morolan. Bi ma ko yóbbu Morolan, ñi teewoon Morolan ñoom ñëpp teewee nañ bés boobu noonu. El Prési bi ñu jugee Morolan, maa ko njëkk a wàcce waat sur le terrain, maa ko njëkk a jaarale maanaam buntu siège Amadou Ba. Nga daw ruux ma ba ma laak sama mbëto ne la demal, kon maa ngi lay fekk ci akapes. Sa baay laa xamante nañ bu baax a baax. Bi nga génnee ci sa jëmi bopp, jël leen Diba, jël leen Mia, nee na dafa tëb jàpp. Bi nga génnee ci sa jëmi bopp def ay vidéo ci Ousmane Sonko, maa la njëkk a envoyé message, Diba. Bi ma ko envoyé
Jëlal keneen, gérer leen ma ñëw.
Waaw, salaamaaleykum, mun naa wax
Bi ma ko envoyé message jàq, xam nga la ma tontu?
Xaaral sa waay pare waay, jàmbaar, baal ñu rek, bàyyi sa waay.
Bi ma ko envoyé message jàq, xam nga la ma tontu? Dama ko envoyé message jàq, ma ne ko: El Prési, yow yaa fi nekk, yow maanaam da nga cuub sa drapeau yabu ma. Barki Alquranul Karim, daf ma rabal man rek la teg may nit. Man gars yi nii di dof doflu, barki Cheikhul Xadim, comme xam nañ ndeyam kuy seex sabu bu baax a baax, dofuñu jinne jàppu leen. Billahi wallahi wal kitaabi. Mu ne ma non, déedéet, waaye patriote yi xam nga rek faaw ma xeex ak ñoom quoi. Ma ne ko ah, faaw nga xeex ak ñoom. Mu ne ma patriote ay doome ram lañ rek. Sama xol bi gain fëllu. Barki Alquranul Karim, ma envoyé waat ko message, ma ne ko: El Prési, yow patriote yi nga saaga de, maanaam sunu yaay yi nekk ci Pastef, sunu baay yi nekk ci Pastef, sunu maam yi nekk ci Pastef, yow ñoom ñëpp nga boole ndoo saaga, parce que da nga ni ñoom ay doomeram lañ. Tontuwul sama message. Ma envoyé waat ko message ne ko wax bii nii nga wax, barki Alquranul Karim, di nga ko rëccu. Te yow doo xeex ak patriote yi, maanaam man Cheikh Sadbou Aïdara, man mii ngay xeexal, man mii nga xam ne maa la njëkk a wàcce sur le terrain, wàcce waat la sur le terrain, yóbbu la Morolan, ñu bomb sa ndey ñetti lacrymogène, nga bëgg a daw, xulli ma sa bëti di jooy naan ma seex ñibbi, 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 ñu ñibbi. Ma ne la doo ñibbi ndeyam, dangay toog tey, dund mbaa dee la. Lii la ñuy dund ci terrain bi ñun jixaatkat yi, lii la ñuy dund ci terrain bi ñun jixaatkat yi. Tey da ngay toog, tey moom dañuy dee rek mbaa dund, toog amul ñibbi. Tey ñun ñëpp ay deewandoo mbaanaam wala ñun ñëpp ñu sobeendoo, waaye benn bakkan rek a ci bu sobee di am daal, benn bakkan rek a ciy sobee, muy bakkanu Ousmane Sonko. Te noonu la demee. Ousmane Sonko dañ ko dugal Diva, mu def wër ndombaam ba pare ñu dugal ko fépp.
Yéen ñëpp, Diomaye Faye dina katt seen ndey, Diomaye Faye dina katt seen ndey, yéen ñëpp doomu xaraam yi.
Wàcc leen ko ndànk te bu leen ko tontu. Diva, Diva, dama la ko ñaan, bu leen ko
Waaye sa
Demal demal, eggalil, eggalil.
laa la Merci.
Wax Jomaay, Jomaay xam defal ndeyam ngay.
Non, bu leen ko, non, gars yi, bu leen saaga, bu leen saaga.
lëfal ndey ak Jomaay. Jomaay waay.
Non, bu leen saaga.
waay Jomaay data ndeyam dañuy saaga Jomaay na.
Non, bul saaga.
Non, garaawul.
Abdou, garaawul. Abdou, wuy ma.
Dafa am ñu nekk Sénégal, garaawul.
Voilà.
Bàyyi.
Abdou, garaawul, bul saaga, voilà.
Garaawul.
Bul saaga.
Garaawul.
Voilà. Garaawul.
Bàyyi Cheikh eggali, garaawul.
Diba, barki Alxuraanul Karim, bi ñuy dugg Morolan, Diba jàpp ñu ngi dugg Morolan maanaam 15 heures. Ousmane Sonko maanaam bi mu ñëwee ba ci rond point bi dafa tiit bi mu ñu gisee, ndax moom ci jëmmi boppam moom jaaxle na ni xale yii nii ñan ñoo leen wax ni ñun dañ fiy ñëw tey. Tag Macky Sall dañu ko woon doo dugg Morolan, doo jege Morolan, doo def say wër ndomba. Ñun ñu jot information yooyu noonu njëkk ko Morolan, 7 heures pile la ñu génn ci suñu biir kër yi, taal mboto yi, barke Alxuraanul Karim, takk jaaj yi, dugg biir Morolan. Bi mu ñu gisee ci rond point yi dafa tiit.
Ñu jiital leen seen convoi bi, ñu jiital leen ne leen topp leen suñu ginnaaw, ñu dugal leen, génnewaat leen, ñu dugal leen biir Morolan, ñu def seen wër ndomba yi ba pare, campagne lu neex, ñu génnewaat leen. Ay doon ay tapet moo waral ñu bàyyi. Xoolal minuit Diba, minuit la ñu bàyyi ba minuit, 23 heures et quelque, ñu koj ñu ci àll bi. Barke Alquranul Karim, yebal fa lu mat ay 37 auto gendarme laa lay wax ni ñu topp ñu, ñun ak ñoom, ñun ak ñoom, ñun ak ñoom, ñun ak ñoom. Am na ay lacrymogènes yoo xamante ne ni Diba kon bomb buñ ko dóoree da ngay dégg bëm. Gaynde yi xam nañ la façon lacrymogène yi may wax. Buñ ko dóoree da ngay dégg bëm. Yooyu la ñu dóor rek nga dégg ndeyam lak xolal rek El Prési tëb rek, El Prési ndeyam tëb yuuxu waay seex. Ma ne ko seexub lan? Mu ne ma fan nga féetee? Ma ne ko maa ngi ndey nii sa kanam jàkkaarloog yow, nga naan ma fan nga féetee? Maa ngi nii jàkkaarloog yow di la gis, yaa ngi may yéeg. Mais instant boobu noonu, comme du homme de terrain, yambar la woon boo xamante ne da doon toog biir gàllem di live, di duul, di gëm-gëm lu projet bi te gëmu ko. Ma ne ko sëñ bi, man maa ngi jàkkaarloog yow nii. Bañ naa ba pick-up, man pick-up bi ma nekkoon fa laa ko dugal, man aj ko ci kaw, barke Alxuraanul Karim, ngir yokk ko fit. Lacrymogène safoon na saf goo xamante ne nii maanaam yow ki nga jàkkaarlool di nga jàkkaarloog moom di wax muy wax de, mais du ngeen mën a gisante. Ma téye ci loxoom ba mu dëgër, mu ne ma seex baay, gars yi baay, nañ ñibbi, nañ ñibbi. Ma ne ko ñibbi lan? La ilaha illallah. Ma ne ko sëñ bi, yow lii jixaat la. Ma ne ko lii jixaat la, maanaam tey bu dund di am benn bakkan, maanaam mooy sauvé muy bakkanu Ousmane Sonko, mais ñun ñëpp suñu bakkan ñun tey dañuy dee, dañuy dee. Bu yeboo nag nga toog muñ def ñun ni ñuy def, nga takk sa fit jàkkaarloog gaay. Lii nag mooy maanaam lii mooy sur le terrain. Bu ngeen gisee yéen yambar yi ngeen toog seen ginnaaw téléphone yi suba ngoon guddeeg bëccëg, ñun gaynde yi, ku ci mel ni Fall Paradise, ku ci mel ni Boy Dakar, Sanka Barbosa, ku ci mel ni Cheikh Sadbou, ku ci mel ni Le Patriote ak keneen ak keneen, bu ngeen gisee li ñuy daj ci terrain bi nag, lii la. Ay Tafa Grand Yoff ak Cheikh na, lii la booy di daj ci terrain yi gaynde yi, ay nijaay Babacar, lii la gaynde yi di daj, ay ñoom jaak, lii la gaynde yi di daj, ay jaak, barke alxuraan, lii la gaynde yi di daj ci terrain bi. Ma ne ko tey nag di nga dund lii, nga xam lan la ñuy dund ñu ngir boo demee nga xoolaat sa toogaay. Barke alxuraan, ñu jël Ousmane Sonko dugal ko biir këram ba Ousmane Sonko dugg tëdd moo garde yi, ñun ñu taalaat sunu mboto yi 1 heure du matin, 2 heures, ñu taalaat sunu mboto yi, jëlaat yoonu Dakar. Barke alxuraanul karim, jour boobu ñu ngi agsi Dakar bu ma juumul 3 heures du matin, 4 heures, ndax man maa paanoon ci yoon bi, man sama mboto moo paanoon ci yoon bi. Ñu agsi Dakar 3 heures xaw ma 4 heures. Beneen bi ci topp, El Président dama ko supporté suma mboto, ñu war a dem meeting fi nga xamante ne nii mooy Akapes. Ñu romb gaay yi siège Amadou Ba, mooy seen kii yooyu noonu rek, seen yambar yooyu noonu yore ay bant patati, dugg na fi, génn na fi. Ma ñëw buubu, barke alxuraanul karim, caapa taate di daw. Ma ne ko gaynde, mu ne ma waaw. Ma ne ko fii la ñuy aw. Mu ne ma seex baay, bul def nii, bul def nii, tàpp ma ci ginnaaw, maa doon dawal. Ma ne ko yow sëñ bi, yow xanaa du mën nga àndal, doo takk sa fit bii, man nga àndal, man Seex Sadbu, lan ngay daw? Nañ dem, nii la ñuy aw. Barke alxuraanul karim, gars yi duñ la laal, duñ ma laal. Yow xanaa du man maa la supporté wala danga ma fàtte? Billahi wallahi wal kitaabi, dama xoolal, dama accéléré war a jaar ci buntu bi rek, saa waay téye ma gaan langaamu ma, ma wàcc mboto bi di fa jébbal ko mboto bi. Dama mer ba dama ko buux mboto bi, ne ko booy léegi yóbbul mboto bi, man maa ngi ñëw. Barke alxuraanul karim, di ba jour boobu noonu, gaynde googu noonu ngeen gis ci kanam mu téye nday weñ boobu di katt nday siège, buntu siège boobu noonu, man la woon. Man Cheikh Sadbou Aïdara maa nekkoon ci kanam di Dakar nday siège bi, buntu bi. Man Cheikh Sadbou Aïdara mii la woon, maa fa nekkoon, man mii ngeen gisoon ci kanam, pour wan ni ko ni moom maanaam doyuñu moccaat El Prési moomu. Booy, barki alquranul karim, wax naa la ko benn yoon, wax naa la ko ñaari yoon, booy déggoo ma. Booy, nee naa la booy, barki alquranul karim, bu la alal jaralee yenn yi, barki Seydina Muhammad, booy di nga toog maanaam di jooy booy ni bébé, comme ni nga ko defee woon fële nga xamante ne nii mooy Morolan, di nga toog di jooy ni bébé. Barki te bu ma la ko waxee rek yow war nga ko gëm. Man maanaam am na loo xamante ne nii man du ma ci làqatu. Diba wa ngi nii, Diba bi ñuy xamante 2021 la ñu xamante maak moom, mu taal laay bam, ma yëg ci kaw laay bam, ubbi sama caméra ne ko Diba yaa ñu xool? Mu ne ma waaw. Ma ne ko xoolal gendarme yi. Mu ne ma waaw, maa ngi leen a gis. Ma ne ko ñu ngi rayanteeg ñoom. Barke alxuraanul karim, saa yu ma wàccee sur le terrain damay xeex, taal sama caméra, tegal ko waa diaspora bi live en direct ñu koy dund. Xanaa ñun ñu jàppoon ñu ci loolu la gënoon yombee. Li gënoon metti Diba, biñ ñu dugalee ci liste noire yi, man ak ñoom Fall Paradise ak ñoom Boy Dakar ak ñun ñëpp, biñ ñu dugalee ci liste noire bi, taxul ñu daw génn Sénégal. Fii la ñu toog biir Sénégal, saa yu génn amee ñu génn libéré pays bi.
Dernier vendredi bi ñun buñ fi nekkul woon, barke Alxuraanul Karim mu ñaaw. Sanka du ma bàyyi ma fen. Sanka moo ma ne kar téléphone. Julleeguñu sax jumaa, ma taal sama mboto fekk ji Sanka fële nga xamante ne nii mooy rond-point fële ni mu tuddati Patte d'Oie. Barke Alxuraanul Karim, supporté ko ñu dugg biir Dakar. Billahi, combattant yeeg ñëpp taxaw di ñu xaar, maag moom booy Dakar ci benn mboto dugg biir Dakar. Barke Alxuraanul Karim, duma Macky Sall duma yu metti ak kullu xon koy nervi. Vendredi boobu noonu la ñu libéré pays bi, la ñu libéré dëkk bi. Gaynde yooyu noonu ñoo fi nekk, ñoo fi nekkaat ba tey jii nii. Demuñu fenn, bougé wuñu. Ku ci mel ni ay jaag jaag mi xam na bu baax li may wax, gaynde gii ci suuf jaag ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam ñun ñoo fi nekk ba léegi nii, bougé wuñu. El Prési, lu ndaw nga ci ñun pour ñu lijjanti la. Envoyé naa la message nag, nee naa la barki Alquranul Karim, waxati nga sab defati nga vidéo nga tudd Ousmane Sonko, maanaam wala nga saaga ko wala nga wax lu doyadi. Man xam naa fi nga dëkk, sa koñ saal boobu laay entraîné, xam nga ma bu baax a baax. Gaynde yi fay nekk ngay laaj dof bi, gaynde yi fa nekk ngay laaj dof bi, maanaam dof bi ngay laaj gaynde yi fa nekk. Boo leen waxee kuy dof bi, ñoom xam nañ bu baax a baax a baax. Te yow xam nga ni man xam naa fi nga dëkk, ndax sama bébé nga. Saa ñu doon dem Dakar, maa la doon xaar sa buntu koñ, nga génn, ma supporté la, yóbbu la, supporté waat la, indi la. Yow boo doonee der tey jii te doonoo der, maa la ko def. Yàgg ngaa bëgg ut xaalis ci sama tur. Muy lan? Sama live laa doon taal man fii, ñi képp ku fi kullu kum koy live, man xamoon nga ni Cheikh Sadbou Aïdara, man dama daan taal rek, maanaam 5000 personnes gane si ma. Ñi ma doon ñi may topp nekk samay soppe bu baax a baax, xam nañ koy Cheikh Sadbou Aïdara, ndax kulluxum man maa doon wàcc sur le terrain, jàkkaarloog gendarme yi ak policiers yi, di live, di live, di live direct, di ko wan waa diaspora bi. Ndax temps yooyu noonu journalistes yi, gis ngeen ni mu demee woon, ñoom ñëpp maanaam dañ leen menacé, amul kenn koo xam ne di nga jot ay information di ko jàllale. Xeex yi amul kenn ku ko doon jàllale en direct. Ñun ñii nga doon wàcc sur le terrain di jàkkaarloog gars yi di ko jàllale en direct, gars yi di xam li fi xew. Te ñi may seetaan di ma topp xam nañ ko bu baax a baax. Fii laa doon taal sama live, nga naan ma: "Seex, gars yi nañ dugal xaalis, Seex, gars yi nañ dugal xaalis." Man la El Président ba nga ne ma waaw. Ma ne la booy, man utuma xaalis.
Bàyyi ma dëggalal la foofu, naanal ndox, ma dëggalal la loolu.
Waaw, xoolal, may ma ma jeexal lii, rebel, may ma ma jeexal lii rek, may ma ma jeexal bi, bii dafa am solo, rebel.
Ñëwal, waaw, ñëwal, ñëwal.
Rebel, xoolal, ma ne ko El Président, ma ne ko El Président, mu ne ma waaw, ma ne ko booy, man utuma xaalis.
laa bëggoon seede
Man booy, wuy ma, man lii may def nii, maanaam dama koy def man ngir suma réew. Booy, maanaam man xoolal judd, man doonuma nit ñi nga xamante ne nii maanaam dañu judd sonn. Est-ce que yaa ngi dégg? Man dama judd, maanaam man dama judd, man maanaam xoolal ci famille bu barke. Man maanaam xaalis, man dama judd, man fekk ko man ci sama kanam. Man am na yoo xamante ne nii maanaam man xoolal ëfful nday man suma bët yi nii. Man maanaam man li may xeex nii, man maanaam dama koy xeex ngir suma réew. Man dama koy xeex ngir dama doon nit koo xamante ne nii maanaam man dama xam li Yàlla wax, jàng li Yàlla wax, barki Alxuraanul Karim, xam ni bésu penc dafa am, xam ni bésu penc dina taxaw. Barki Seydina Muhammad, man nam ma bokk ci ndaw yi nga xamante ne ni dañ doon xeexal seen réew, barki Alxuraanul Karim, comme ni ko saxaabatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, barki Alxuraan, doon xeexal l'islam. Man dama nam bokk ci ndaw yooyu noonu. Moo tax keroog bi ñuy voté projet de loi bi, rebel, dama dem biir Assemblée nationale, ñëpp dañu ñibbi bàyyi ma fa. Barki Alxuraanul Karim, maa ngi jóge biir Assemblée nationale 1 heure du matin, ndax man dama bëgg a bokk man maanaam ci ñi nga xamante ne nii ëllëg seeni sët maanaam duñ leen toppee ci dara, duñ leen ñaawalee ci dara. Barki Alxuraanul Karim, diba fi ngeen nekk foofu la, fi ngeen teg seen loxo xolal foofu la. Barki Alxuraanul Karim, gàcca ngaalaama à vous, muy yow Jiji Mia Jaak, yéen ñëpp ay champion ngeen, ay jàmbaar ngeen. Booy Dakar, Sanka Fall Paradise, yéen ñëpp li ngeen di def gis nañ ko, kontaan nañ ci yéen. Ay visa muna, li ngeen di def gis nañ ko. Kabada, yéen ñëpp yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Dañuy ñaan Yàlla sunu Borom jaak ay pël, dañuy ñaan Yàlla sunu Borom mi nga xamante ne nii rebel, yéen ñëpp dañuy ñaan Yàlla mi nga xamante ne nii Mia, yéen ñëpp, Yàlla mi nga xamante ne nii moo yor gudd fan, moo yor wér, yal na leen ko Yàlla sunu Borom defal, ndax yéen seen gudd fan dafa am njëriñ ci réew mi. Yéen bu ngeen guddee fan, réew mi baax. Barki Alquranul Karim, yéen waru leen teel a dee, te du ngeen teel a dee, ndax Yàlla sunu Borom nekkul buur boo xamante ne dafa injustice. Yàlla sunu Borom dafa juste. Billahi, Yàlla subhanahu wa taala dafa juste, te xam na bu baax a baax, mu ngi gis lépp. Kon yal na leen Yàlla sunu Borom may fan wu gudd ak wér gi yaram, may leen doole yi biir, may leen doole yi biti. Bu ma nee doole yi biir, maanaam mooy fit. Bu ma nee doole yi biir, maanaam mooy cawarte. Bu ma nee doole yi biir, maanaam mooy wér. Yéen da ngeen ko war a am, barke Alxuraan, ndax système bii fi nekk, yéen a fi war a jëlee système bii nii, taxawal seen bopp, jëmmal seen bopp, changer Sénégal. Même bu dee benn 15 ans la, benn 20 ans la, sunu doom yi baax, sunu sëti baax, sunu yaay yi yeewu, sunu baay yi yeewu, sunu maam yi yeewu.
Barke Alxuraanul Karim, te bu dul yéen du loolu du am. Kon yal na leen fi Yàlla sunu borom saxal, saxal fi Seydina Ousmane, bàyyi fi Seydina Ousmane. Barke Alxuraanul Karim, bu dara war a amaat, bu dara waree amaat ci réew mi, bu dara waree amaat ci réew mi, maa ngi koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, bu dara naree amaat ci réew mi rek laa wax ni, barke Alxuraanul Karim, kon ñun ñëpp nar ñu ci mucc nag laa wax. Billaay wallaahi, ndax Seydina Ousmane fi ñu ko teg la. Diba, yow xam nga, man xam naa, ci sunu bakkan yi lañ ko teg. Nii nii dama feebar de, barke Alxuraanul Karim, billaahi, laajal Miya. Démb rek ñu ngi wax, ma ne ko Miya, sama bopp bi dafa ma sonal. Sànq rek bilu mu may woo, ma ne ko bilu dafa ma, sama bopp bi dafa ma sonal. Jack, envoyé naa la message barki démb di la ko wax. Mais bu ñuy wax ci Seydina Ousmane, barke Alxuraan, Yàlla sunu borom daf ñuy roof cawarte goo xamante ne ni maanaam dañuy mën di wax, dañuy mën di jëf. Diba, barki Alxuraanul Karim, man suma bakkan bi dama ko maanaam dama ko jébbal Seydina Ousmane, dama ko jébbal. Barki Alxuraanul Karim, moom laa ko jébbal. Billahi wallahi wal kitaabi.
Rawal, rawal, rawal.
Billahi, ak sumay morom yu mel ni man ndax xam naa leen. Barki Alxuraanul Karim, Diba, tey jii ñun ñëpp mënoon nañ daw génn réew mi, ku ci mel ni man, ku ci mel ni Boy Dakar, ku ci mel ni Fall Paradise. Barki Alxuraanul Karim, ndax ñàkkuñu moyen yi te ñàkkuñu xam fu ñuy jaar ba génn réew mi. Mais Diba, duñ ko def, fii la ñuy toog xeexal suñu réew. Barke Alxuraanul Karim, génne suñu bopp ci buumu jaami. Kon gars yi, wasalaam. Lépp loo xamante ne nii wax nañ ko fi, loo xamante ne nii kàddu yu ñagas la, ñu ngi tuub di jéggalu bu baax a baax. Diba, waxal gars yi nag, góor jigéen ñi génn nañ, ñu ngi seeni mission, tàmbali nañ di doxal appartement yi, booy tàmbaleeti nañ. Ah, man damay wax rek, damay at rek. Diba, jàppale leen ñu ci. Billaahi, yéen ñu ci mën a jàppale. Sénégalais yi nañ yeew.
Incha Allah dinañ ci def lu ñu mën.
Rebelle, ñëwal. Ñu ngi jégalu bu wér ci kàddu yi, ñu ngi tuub bu wér.
Non, kàddu yi am na solo. Di nuyu sama sister Elisa, di nuyu sama sister Mia.
Waaw, ñu ngi tuub bu wér.
Kooku mon frère Rebelle.
Ziar naa leen, Cheikh
Rebelle, ñu ngi lay nuyu di la dalal. Jaajëf yow.
Yéen ñëpp ñoo fekkoon ñëpp, ñoom jaag ak yëpp.
Jàmbaar la.
Ah, yéen ñëpp nuyu naa leen. Man nag du ma yàgg nag. Xam naa ne da ngeen ne Rebelle ñëw na, ñi naan lu ñëw. Man musuma dem, man moom damaa musul dem. Damay commencé ci mbaamu xaraam bi. Chaque jour ma wax leen ko, ñun ñooy rendi nit ba mu dee ba pare faj ko ba mu wér, jox ko arme pour mu rey ñu. Muy kan? Idi. Bii mooy quatrième fois Idi di dal seen kaw. Bii passé fii laa ko taf, am ñu ma xam ne dañ may woon am Rebelle dindil vidéo bi. Yéen yéenay ku ñu yàpp rek yéen la. Muy ñan? Muy ñu bees ñi. Chaque jour moom bu ma ko waxee ñaan amul bees, man damay naan ñu bees ñi laay wax. Yéen ñu bees ñi, yéen a manut wax, yéen a xamul fu ngeen di taxawee. Ñaata tey patriote yu nga xam ne depuis 2020, 2021 ñu ngi taal live, mais dematu leen fa parce que ñu bees ngeen di gis, parce que lan? Ñoo ngi leen di duul. Cheikh Sadibou lu muy wax léegi léegi nii mel lu am la. Cheikh Sadibou ñaata yoon lay nekk ci terrain bi ne ma Rebelle maa ngi ci terrain bi, taalal live, ma taal live, mu koy jàllale sama kaw live. Lu amul seede neexul, moo tax ma ne la bàyyil ma loolu, man maa ko mën a seede. Gis nga Idi, lépp lu mu am rek yéen la. Idi, lépp lu mu doole bu mu am yéen a ko ko may, du kenn, muy moom ak ay moromam, parce que yéen a fa dem abonné. Gis nga man damaa naqari deret ba nga xam ne moo tax live yu bari dematuma ci. Man sama waxu démb laa wax, Cheikh Sadibou doom bàyyi ma fen, ku ma xam depuis 2019.
Merci Rebelle. Te xoolal, du ñu abonné wu si ñun, du ñu partager suñuy vidéo, du ñu def dara. Demal.
Billaay wallaay, man képp ku ma xam benn wax laay wax chaque jour: ku bëggul Ousmane Sonko tey jii, àjjana sax duñ fa daje. Ma man bëgguma la, même Ousmane Sonko bu leen bu naan la kañ dem, man bëgguma la, man du ma fen. Moo tax yenn patriote yu bari seen live am na ñoo xam ne bu ma ko gisee du ma ci yéeg, parce que kooku démb moo doon xas Ousmane Sonko. Kooku démb yéen a ngi koy joxaat arme bu pour lan mu demaat songu Ousmane Sonko, songu ñu ñun. Du ma ànd ak ku bañ sama njiit tey jii, suba nga ne danga ko bëgg. Munoo bañ nit ay at, xëy suba teel bëgg ko, c'est impossible. Famille boobu famille doomi xaraam lañ. La may def rek ngeen di def, xëcc photo papa jeeg yaay ji teg ko fi, teppi seen dëjëw ndey ba ñu xam ne teppi nañ ko. Waa kay, boobaa ñu yaru. Su ma jógee foofu nag, kooku moom entre parenthèse la, aw ma jotam parce que yéen a am jotam. Dof la Idi. Damay gis nga góor jigéen ñi mayaat ngeen leen doole. Ñun nag nañu fomp suñu rongañ te xam ne dineen jooyati. Yéen a wax passeport diplomate de, du man. Kon dañuy génn réew mi. Du gis ngeen Pape Mbaye, exemple rek laa leen jox. Gis ngeen Pape Mbaye lu muy yàq suñu sëriñ si, suñu kilifa yi, du gis ngeen ko.
Du gis ngeen Omzozo lu.